Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Kébémer, ca Point E ak ca Diamniadio, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Abdoulaye Wade di dugg ci taarix ak ci stade bu bees bi ñu ko nar a tuddee. Militant PDS yi di koy rafetlu bu baax a baax, donte sax tuddee woon ko ab université moo gënoon ci gis-gisu Assane Ba bu PDS. Mbirum stade boobu ñu tuddee Abdoulaye Wade, mbaa du baar yegoo ci politique diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade? Gëstu Mouhamed Ali Ba ci xibaar yi. Gannaaw ay jàmm, ASP yi ñu dàqoon jëlaat nañ leen ba ñu dellu seeni place. Dogal boobu tukkee ci tànku jàmm yu Serigne Habib Sakho bu Alaaji bu Sakho, njiitu ASP yi diggée ne daañu gën a xool ñuy jàppandeel nekk ni ñoom ñooñu di ASP yi. Syndicat jàngalekat yi wéy di gisee seen biir ngir xool ndax la ñuy dakkal seen i yëngu-yëngal gannaaw seen ndaje bi woon bërki démb ak nguur gi. Njiitu conseil du dialogue social Innocent Ntap Ndiaye di ñaan jàngalekat yi ñu weer ngannaay nag. Coow li ci njàng mi sax la ñuy waxtaanee ci gis-gis laata gis-gis. Daañu ànd ak yéen ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yenn kaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak turu ko maître Abdoulaye Wade bi ñu nar a jox stade bu bees bu Sénégal la nga xamante ne suba ci talaata ji lañ koy daal di ubbi, di loo xamante ne nag njiitu réew mi moo jël dogal tuddee ko Abdoulaye Wade. Moom njiitu réew mi woon daal di koy rafetlu démb ci bataaxal ci liñ ko tuddee stade boobu. Tax nag ba ci permanence PDS ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di rafetlu bu baax a baax dogal boobu. Ñoom nag waa PDS ne ñi ngi xaar ba xam ndax dañuy mobiliser wu dem teew ci xew-xew bi am déet. Ñi ngi xaar ne ndigal yi jóge ci kilifa yu parti boobu di PDS. Reportage makkaanu PDS, Nafissatou Sylla.
Ku gën a yelloo Ablaye Wade tur wi amu fi kay, amul Sénégal.
Moustapha Dieng mi ngi yor gargotam fii ci bunti permanence bu Parti démocratique sénégalais, di militant nag yàgg loolu nekk militangu parti bi. Moom nag li ñu tànn turu Abdoulaye Wade, jàpp na ni loolu dafa doon lu war, ba tax na mu ànd ci projet bi le.
Ablaye Wade lu ñu ko tuddee Sénégal rek mérité na lu ko raw sax, ndax da ko fay jëf. Rafetlu nañ ko daal, sant nañ ko ci. C'est la première fois Macky Sall def lu ma ko sant. Waaw, lii moom kontaan naa ci rafet.
Xalaat bi ni mel lu Souleymane Sall di chauffeuru taxi ak Cheikh Sène mécanicien daal di am, ñoom ñiy liggéeyee ci booruy permanence bi.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax maître Abdoulaye Wade moom ñun dañ ko bëgg sax, même buñ dul yëngu ci politique sax dañ ko bëgg. Moo tax lépp loo xamante ne si ñu ngi ko koy njukkalee di ko tuddee ci Sénégal gi, dañ koy rafetlu bu baax, di ci kontaan.
Tur bi moom yelloon na ko moom, ndaxte moom mérito na loolu moom franchement, ndaxte paa bi moom franchement Sénégal fii lu mu fi liggéey moom kenn mënu kaa liggéey moom. Moo tax tur bi moom bu ñu ko déggee ñëpp si kontaan moom franchement.
Ca biir permanence bu Parti démocratique sénégalais nag daanaka kenn nekku fa. Ca noonee sax la ñu tasanteek kii di secrétaire permanent adjoint bi di Pape Gueye, mu ñuy xamal ni démb ba tey militant yi ñu ngi wootee fu ne di xool naka la ñuy organiser woo.
Kontaante rek lañ ci am ak fierté. Ñu ngi xool nag li ci topp, lan moo ci nar a nekk taxawaayu parti bi ak militants yi, parce que démb ba léegi nit ñi commencé nañu woote, am ci mbégte, di laajte naka la organisation bi demee, naka la nit ñi di mobiliser pour dem fa, tout ça. Et am naa yaakaar ne direction parti bi dina ci jël ay matukaayam, ndax dinañu jagleel ay invitation pour ñu mën fa teew.
Ak num ci mënti demee nag, libéraux yi jamono ji xàddiwuñu ngir xool ba xam dinañu mën a teew ci cérémonie boobee ñu nar a dippee stade bu Sénégal président Abdoulaye Wade, ngir ñoom tamit ñu mën ko sargalaat.
Nafissatou Sylla. Kenn ci kilifa yi PDS yi di Assane Ba, bokk ci comité directeur bi, di rafetlu dogal boobu président Macky Sall jël tuddee président Abdoulaye Wade stade bu Diamniadio. Teewul nag moom Assane Ba nee na borom xam-xam bu mel ni Abdoulaye Wade, li gënoon mooy tuddee ko ab université yi, bérébu xam-xam. Ñu déglu kàddu yi Assane Ba ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Li nga xamante ni ñoo ngi koy wax ni président Macky Sall dafa invité le président Abdoulaye Wade ba pare ni moom la ñu bëgg tuddee stade bi. Bu fekkente ni loolu lu am la, lu ñu rafetlu la wax dëgg Yàlla, ndax diggante président sortant ak président en exercice waruñu réeroo, dañu war a diisoo di waxtaan ci mbirum luy jëme réew mi ci kanam, sur les questions de sécurité, sur les questions économiques, ci fànn yépp dañu war a diisoo, dañu war a waxtaan. Donc kumpa warul am seen diggante. Bu fekkee.
Fekkente ni nag le président Macky Sall ci jamono ji dem na ba am yaa yéene tuddee le président Abdoulaye Wade stade boobu, man de personnellement dama koy rafetlu, ndax noonu la république war a taxawee, noonu la république war a doxee. Waaw, man dama jàpp nag dimension président Abdoulaye Wade intellectuellement parlant ak dimension internationale, jàpp naa ni ñu duppe woon ko benn université ba am solo, ñu tuddee université président Abdoulaye Wade, jàpp naa ni moo xawoon ëpp solo. Waaye nag ba tey ci benn édifice public lu mel ni stade également am na solo trop, ñu tuddee ko le président Abdoulaye Wade, ñàkkul dara, parce que boo demee Côte d'Ivoire, le stade Houphouët-Boigny nga fa. Boo demee feneen tam am na ay stade yu ñu tuddee ay ancien président de la République. Waaye jàpp naa ni tam toujours est-il que loolu am na solo, baax na. Li am solo daal mooy Yàlla na suñu borom boole xool yi, ñëpp nekk benn.
Mu nekkoon Assane Ba, bokk ci comité directeur bu PDS. Tànn googu ñu tànn Abdoulaye Wade ngir tuddee koy stade bu bees bi di stade bu Diamniadio. Wàllum politique su du firndeel juboo gu nar a am diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade gannaaw bi fi doxoon seen diggante yi, rawatina nag jamono ji ñu toll di waajal élection législative ak tamit gouvernement bu bees. Tontu leek ay gëstukat ñu seen xel màcc wàllum politique, Mohamed Ali Mba.
Buñ sukkandiku ci Ibrahima Bakhoum, nekk journaliste, nekk itam analyste politique, Abdoulaye Wade mi ñu jox tur stade Diamniadio bi, loolu Macky Sall mi ko def daf ko bëgg sargal, loolu kese la.
Mu toll noonu ñu tuddee la lu toll. Boo doon jëluma li olof di wax ne ji nit ki bu xamul teraanga nag, bu boobaa day fekk ne moom ci boppam kenn xamul nooy def ak moom. Teraanga nag moom léeg-léeg mu nekk teraanga boo xam ne ka la koy jox dafa am lu muy séenu ci gannaaw. Léegi maanaam ngir def ngir Yàlla rek moom daanaka moom politique ànduñ. Donc ka koy def am na lu mu séenu, xëy na lam séenu lan la. Benn mën na nekk ne dafa séenu ñu ngi waaj dem ay élection, te kat kii am na lu ma ca mën a yàqal, naa fexe ba nu ma mën a def ba soril ko opposition, maanaam ba mu jege ñi ma ragal.
Moon na nag temps boo xamante ni président Macky Sall bëggoon na jox tur moom Abdoulaye Wade aéroport international Blaise Diagne, Laye Wade bañ ko. Problème Karim Wade ak yeneen yoo xamante ni am na ci wàllu justice bokk ci lu tax président Wade bañ ko. Ñu jaar ci protocole Conakry ak réconciliation bi am itam ci Masalikul Jinaan. Moo tax kon Seck Ndiaye jàpp ni pour expliquer tey yi li xew nii, fokk nga dellu ci lu xewoon. Omar Seck Ndiaye journaliste la, nekk itam consultant en communication.
C'est par rapport aussi ak troisième mandat bi. Xëy na Macky am na ay schéma yu mu tegoon pour wax troisième mandat, mais am na ay éléments internes yoo xam ne jaxase xel bi, maanaam événement yi xewoon mois de mars. Loolu defe na yëngal na ko ne ko baax a baax a baax, war ko nit ñi dañu noppi mais nelawuñu. Puis bu ñu bëggee yëngal dina yëngal benn. Ba pare aussi élection locale yi, defe na mburu ak soow bi daa mel ni lu xaw forox léegi.
Kon tey jii ban protocole wala ban deal moo nekk ci gannaaw lu xew ni Karim Wade? Xanaa loolu la kii di Seck Ndiaye wax.
Daa mel ni comme dollar, des fois ñu lëngoo, des fois ñu bàyyante, des fois ñu jàppante, des fois ñu tàllante loxo, mais contact du ñu dagg contact. Waaw, parce que Wade, affaire Karim Wade obsession la. C'est l'occasion. Élection yaa ngi ñëw 2024, donc c'est un appel du pied.
Raison politicienne wala leneen, directoire Parti démocratique sénégalais bi jot na ko félicité wu kontaan ci. Abdoulaye Wade moom itam kontaan bu baax a baax ci nuñ ko joxee turu stade Diamniadio, di wane ni que daanaka négociation am na ci wàllu woowule balaa ñuy joxe officiellement tur stade Diamniadio Abdoulaye Wade.
Mouhamed Ali mu baax ay stade Abdoulaye Wade boobu wala stade Diamniadio, kon suba ci ngoon lañ koy inauguré. Ay kilifa yu bëri nar fa teew, ku ci mel ni njiitu réew Allemagne, naka noonu tam njiitu réew Turquie, waaye tamit njiitu CAF ak njiitu FIFA. 1 heure tegal 7 minute ca Pout Sébikotane ak Diamniadio.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di coow la am ca ASP di agence sécurité proximité, ñi nga xam te ne nag ñoo ASP yi ñu dàqoon leen gannaaw bi doon yëngu-yëngal fen yi. Dogal boobu nag seen kilifa di Biram Faye del na ci gannaaw loolu da nag tukkee ci tànku jàmm yoo xam te ne kilifa dina gi di Serigne Habib Sakho bu Alaaji bu Sakho moo ci dox tànku jàmm ba nag bu nu sukkandikoo ci ki jiite Union des ASP du Sénégal, Biram Faye dellu na gannaaw. Ñi ñu dàqoon yëpp tey dellu na seen place, tàmbaliwaat di liggéey. Nee na sax am ndaje seen diggante ak seen directeur général ñi ngi koy séntu ci fan yi di ñëw. Dañuy déglu Aïcha Koné, njiitu ASP yi.
Ñu ngi remercier xalif Habib Sakho ndax moo def diggante waxtaan entre ASP yi ak seen njiit Birame Faye. Wax na ne que ne bàyyi na radiation yi ñu defoon, dàq bi dindi na ko. Dina aussi ñu war a jugé 23 fan muy gannaaw suba ñu nekk à Kolda ak ñi nga xamante ni dañoo gaañu woon ci manifestation bi amoon ci ASP yi ak takk der yi, dina leen jël en charge, faj leen ci faj bi. Léegi aussi moom nee na mu ngi ñuy xaar pour recevoir ñu Dalal ñu direction am pour ñu waxtaan ak njabootam. Ñu ngi koy rafetlu nag aussi bu baax a baax a baax a baax, parce que loo gis rek waxtaan la, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Ndaje bi moom fixé guñu kii, waaye xam naa ne incha Allah rabi ci biir semaine bi ñu nekk, bu soobee Yàlla dinañ ko wax, ndax bëgg nañ sax bu ñu demee foofu aussi mu jàppale ñu ci bañ gis président Macky Sall, incha Allah. Moo door bi moom dindi nañ ko, ndax tey jii commencé nañ, ñëpp dem nañ ci seen bërëbu liggéeykaay yi. Bépp ASP boo xamante ne toogoon na di jàppale seen morom yi, commencé nañ liggéey tey.
Mu nekkoon Aïcha Koné, jiite ASP, Union des ASP du Sénégal. Wax ci ñeneen di ñi nga xam te ne ñooy agent santé yoo xam te ne dañ leen di jël ci projet bi ñu tuddee investir dans la santé de la mère et de l'enfant. Ñu yëngu nag ci wàllu wér-gu-yaram yaay ak doom. Ñoom nag 4 weer la ñu toog jot ñu seen payoor, mu li ki métti lool ci ñoom. Tax nag ñu doon yëglu nag tey jii ama sayit seen.
Ay ndawub santé lan yu ñu jël ci projet ISMEA, yóbbu leen ci ay gox-goxaat yi nga xamante ne bokk na ci Kolda, Ziguinchor, Sédhiou ak yeneen, waaye 4 weer a ngi jotuñu seen payoor. Ousmane Mboup ab médecin généraliste la, moo yor kàddu collectif gi le.
Depuis bañ jëlee suñu service mooy mois de novembre 2021, mu ngi def léegi 4 mois. Booba léegi ñu ngi liggéey, ñu ngi suñu bërëbu liggéeykaay te ñu ngi si région yi gën a sori ci Sénégal. Bu depuis booba léegi ñu ngi liggéey te jotuñu suñu salaire, alors que am na ñoo xam ne suñu collègues yoo xam ne tamit ñoo signé ndoo même contrat te ñu ngi jot seen salaire. Ñun nag suñu collectif bi ñu ngi toll ci 46 personnes. Mois passé dem nañ gis DRH bi, rencontré ko ak tamit quelques mouvements syndicaux. Ñu dem bañ toog waxtaan, mu ne ñu dina régler problème bi, mais booba léegi gisaguñu dara lu réglé wu.
Ñoom ñiy ñaxtu ñu ngi toll ci 46 ndaw, waaye seen yeneen naataango yi ñu jëlandoo ak ñoom ñu ngi jot seen payoor toll ci lu ëpp 400. Ñoom nee nañ pare nañ ngir jàppale seen naataango yi nga xamante ne fayuñu leen na ci xeex gi.
Ñu ngi fas yéene passer à la vitesse supérieure su nekkee autorités yi defuñu, jéemuñu teg ay jéego pour faj problème luñ fas yéene def, parce que suñu yeneen collègues yi nga xamante ñu ngi leen di fay pare neen pour jàppale ñu, te ils sont au nombre de 800. Donc 800 agents de santé boo ko jëlee ci système bi, daanaka boo bëggee paralyser système bi dina yomb. Donc ñoom ñu ngi pare du ñu déglu. Bu ministère bi deful dara ci diggante 48 heures yi, suñu agent yi dinañ jàpp ci combat bi.
ISMEA ñu duppee ko investir dans la santé de la mère, de l'enfant et de l'adolescent. Li ko tax a jóg bokk na ci jël ay ndaw yu yëngu ci santé bi ñu liggéey. Am na ci ay médecins, ay infirmiers d'État, ay sages-femmes d'État, waaye guddi yi ñu toll nii agent yi xamle nañ ne nekk ci ay gox yu sori boole kook ñàkk jot seen payoor, lii lañ nekk di dund guddi yi ñu toll nii.
Ama Seyd Sène wax ci ñeneen ñi dindi jafe-jafe di liggéeykat ya nekk ca groupe Excaf Télécom, Dunia, DTV, RDV. Ñoom ay weer ngi nii jotuñu seen payoor, te nag loolu du lu bees, ne 8 at ñu ngi koy dund. Tax nag ñu bëgg njiitu réew mi daal di jóg ci seen mbir. Tey ji nag la ñu gàlloon ay morceau xonq, amal toggaanu ñaxtu foofu lay ca buntu Excaf. Teewoon na fa Aminata Ba.
Ci buntu siège groupe Excaf Télécom, ay morceau yu xonk yu màndargal tension bi fa daal di am, ay brassard yu ñu daal di takk ci seeni baat wala sax ci seeni loxo. Liggéeykat yi di laaj ñu fay leen ay weer yi leen daal di ameel. Boubacar Badiane nekk porte-parole bés bi.
Ñun Excaf laajuñu leen dara, dañu bëggoon ñu fay ñu suñu salaire. Fii am na ñoo xam ne liggéey nañu pendant un an ba léegi jotuñu seen salaire. Am na ñoo xam ne 4 mois, 5 mois mënuñu ko def. Patron bi dem nañu ba biiroom toog waxtaan, ba ñu waxtaanee moom xam lan la ñu jiiñ, wala mu dalal suñu xel mu ñuy jiiñ ay sàcc. Man mi wax ak yow def naa fi 20 ans, aw ma caisse de sécurité sociale, aw ma IPRES ah.
100 employé groupe Excaf Télécom bi di dund bi la situation 8 at ak léegi. Ñoom nag ñu joxoñ baaraamu tuuma seen direction.
Nañu fay Excaf, dafa war a fay si parce que man mënu ma comprendre Excaf gagné projet bu mel ni TNT ba pare mënuñu sax fay di tegle. Affaire bi du tey la commencé, ça fait 8 ans, 8 ans, 8 ans Excaf mun ñuy daw si ko. Excaf day jël produit am di la ko jox, nga dem jaay ko ba pare perte pour nga récupérer sa salaire. Ñun dañu taxaw ba ñu fay ñu suñ xaalis, ñu door a waxtaan leneen, mais suñ xaalis lañ soxla, loolu rek lañ soxla.
Liggéeykat yi fas yéene ñoo rek yem fii, dinañ daal di amal ab plan d'action ngir rek ñu fay leen seeni salaire.
Après dañuy grève, dañuy dem grève totale. Bu boobaa kenn du fi dugg wala moom mu rey ñu. Xam nga ñun bu ñu mënoo egg si président sax dinañ ko def.
Yile liggéeykat bu groupe Excaf Télécom daal di boole ay journaliste, ay techniciens ak ñeneen di am xel ñaax ci seen doxalinu directeur général.
Aminata Ba wax lu soxal wàllu njàng mi gannaaw waxtaan yi nga xamante ne doxoon na diggante syndicat jàngalekat yu G7 ak nguur gi bërki dembo. Ñii di syndicat jàngalekat nag jamono ji di waxtaan ak seen i ñooñ, di waxtaan ak base bi ngir xool ba xam ndax dañuy teg ci suuf grève yu am dañ koy wéyal. Loolu nag ñiy xaarandi dogal yi nga xamante ni moom la seen i ñooñ yi daal di dogal, su ko defee ñu daal di koy jëfee. Geneen nu daje sax jàpp nañ ko nag alxamis diggante ñaari wàll yi wéyal waxtaan yi ci pon yoo xamante ne ba léegi juboo amoo gu ci mbir moomu sax. Ki nga xamante ne mooy Innocence Ntap Ndiaye jiite au conseil du dialogue social di ñaan jàngalekat yi nag ñu teg ci suuf grève bi, ndaxte nguur gi jéego yu rëy rëy def na ko ngir saafara seen tawat. Ñu déglu Innocence Ntap Ndiaye doonoon tey ganuk RFM Matin.
Ñoom syndicat yi rafetlu nañ effort yi nga xam ne gouvernement bi def na, parce que ku ñëw ak proposition yoo xam ne yëpp buñ ko tënkee 69 milliards la, nga dem yóbbu ko ba 90 milliards, te da nga ko def ci ndigul chef de l'État. Wax dëgg ñoom nañu rafetlu effort yi, mais li ñu wax mooy dañuy dem laaj seen base yi, parce que tamit koo yóbbu grève di dérouler ay plan d'action, booy jël décision da ngay delluwaat ci moom nga laaj ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo yor médiation bi, ñu ñaan leen aussi pour ñu surseoir plan d'action yi ba wax dëgg ñu joxe seen position définitive. Ñu ne loolu mënuñu ko def, ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seeni jotaay. Li am ba am mooy fi mu nekk nii, message bu may lancé bu fort mooy ñu xool ci ndaw yi, xool ci réew mi, parce que Sénégal Yàlla dafa am lu mu ñu baaxee. Enseignants yi, man de am naa kóolute que c'est des patriotes, parce que bi Covid bi amee dañoo taxaw ànd ak seen ministre Mamadou Talla, continuer liggéey ci conditions yu métti comme personnel de santé bi aussi. Looloo tax fa laay mujjee may woo personnel de santé bi ak syndicat yi nekk ci santé tamit déposé nañ préavis, mais na ministre yi, gouvernement bi na gaaw a waxtaan ak nit ñi, parce que tey système de rémunération bi, comme état bi dafa jël approche sectorielle, ñu teel a jóg waxtaan ak seen ñoñ ci biir gouvernement bi, waxtaan te grève du am. Ci noonu rek la ñu mën a résorber crise yi ba telle sorte que li nga xam ne mooy dialogue social mu mun a dox bu baax, parce que concertation moo nar a jiitu lépp.
Concertation moo nar a jiitu lépp di kàddu Innocence Ntap Ndiaye jiite conseil du dialogue social doonoon tey ganuk Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin.
Ak RFM kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci bésu tey bi 21 fan ci weeru février di bés bi ñu jagleel lakk réew yi, lakk bi nu nit ñi nàmp, di koy màggal tey ji ci àdduna bi. Naka noonu tam ci Sénégal, beneen bés boo xam ne ñu ko màggal tey ji tamit di bés bi ñu jagleel ñi di guide touristique yi. Ñoom nag ñi ci yëngu daal ci profito ngir sàkku nag ñu xoolaat seen métier moomu nga xamante ne daañu ko yoonal, waaye tamit jafe-jafe yi ñuy dund ñu mën koo saafara. Lamine Diop Sané moo jiite guide touristique ya nekk ca Casamance, ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Guide touristique dafa nekk nit koo xam ne ci liggéeyam dafa bëri ay jafe-jafe. Donc boo seetee fii, ku nekk dafay ne moom guide touristique. Fii boo fi taxawee nga ne man dama bëgg a dem bërëb sangam, kenn ku nekk dafa lay ne dama lay yóbbu foofu parce que man guide touristique la. Alors que kooku ku lay wax ni moom guide touristique yorul benn kayit bu firnde ni moom guide touristique la. Donc guide touristique dafa war a am kayit bu firnde ni yow guide touristique nga. Donc si loolu ñu ngi sakku ñaan état pour mu jéem a xoolaat encore si liggéey guide touristique yi, parce que guide touristique yi ñoo tax suñ tourisme bi mun a dox. Si Casamance bi mot nañu 37 nit ñoo xam ne peut-être am nañu carte professionnelle. Donc ñooñu yëpp ñu ngi si biir dëkk bi, ñu ngi si biir Casamance, mais pour ñu mun a liggéey dafa am ay jafe-jafe yu bëri bëri bëri, parce que agence yi jëluñu, nekkuñu di jël guide yooyu. Donc hôtel yi également nekkuñu di jël guide yooyu. Donc loolu problème la. Donc ba tax na ñun dañu bëgg a ñaan tamit hôteliers yi ak agence yi pour ñu mun a collaborer ak ñun, ñu mun a def liggéey bi, parce que ñun lu ñuy def donc si ñoom sax la gën a am solo, parce que guide dafay wax lu baax si hôtel, da ngay wax lu baax si Casamance, da ngay def lu baax pour que au moins que client bi dellu si waat. Mais client yu ñëw fii, ñun guide yi amuñu hôtel, amuñu agence, mais client buy ñëw fii day dem si agence wala buy dem di hôtel, te ñoom ñoo ñu gën a gagné.
Nekkoon Lamine Diop Sané jiite guide touristique ya nekk ca Casamance. Wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak tolluwaay mbas mi di coronavirus nag, bésu démb nag am nañu 24 cas, di 24 cas. Loolu nag ci 1423 tests yoo xam def nañ ko, 1423 tests yoo xam def nañ ko, amul kenn nag ku ñàkk bakkanam. Nit ñi nga xamante ne ña nekk cas grave nekk Sowétas toll ci juróom, ñi nga xamante ne nag ñooy juróomi cas. Kon cas grave di nit ñi nekk Sowétas kon lañu am nag bésu démb. Wér-gu-yaram la ñuy des ba léegi ak tension di jàngoro joo xamante ne yëpp na lool waa Mbàkke. Loolu nag fës ci bés boo xamante ne dañ ko jagleeloon wàllum xool seen wàllum wér-gu-yaram askanu Mbàkke. Mu ñu boole woon ko nag ci randonnée pédestre boo xamante ni ñii di waa mutuelle agent de santé ñoo ko doon amal, lépp jëm ci ñaax nit ñi ci ñuy def tàggat yaram, su ko defee dinañ mën a moytu ci jàngoro yu mel ni tension. Papa Balla Gueye.
Lu tolloog 100 boo jël 30 ci ñoo xamante ne dañoo am hypertension ci département bi la tax na mutuelle agent de l'État yi nga xam ne nag ñu ngi dellu di ñaax ngir ñëpp daal di mën tàggat seen yaram. Moom mi coordonnatrice randonnée pédestre bi ci dëkk bi, moom mi Diop Cissé, di dellu di ñaax askan wi, rawatina jigéen ñi, ñuy yëngu suñu bëggee am wér-gu-yaram gu mucc ayib.
Liggéey am na solo ndax ci li ñuy suturlu, waaye itam boo wérul doo mën a liggéey. Te wér-gu-yaram li koy joxe dëgg la, am na ñoo xam dañuy fajaru dem marché, mais guddi gi mi ngi fi ngeen def marche au moins 30 minutes, doxantu la rek ba mu mat 30 minutes, nga ñëw xëppoo sa ndox tëdd. Rawatina boo reeree ba pare, reer tëdd moom moo yées. Kon ñuy moytu loolu ndax boo jëmee au moins dugg trentaine jàpp ay cinquantaine yooyu, feebar dalay yomb ndax Yàlla mayewul day appelé.
Waxtu woowee sax doyen Souley Ndione di fàttali li nga xam ne mën naa indi njëriñ ci nit ki ci dox yi nga xamante ne moom lay faral di def.
Xëy na ci wàllu garab am na solo, mais su fekkee ne mën nañu def leneen la nga xam ne xëy na mën nañ may nit ñi wér-gu-yaram te du doon wàllu garab, ñu ne nañ ci jublu. Conseillers yi, techniciens yi, ñëpp ñu xamal ñu ne li mel ni dox ba nga ñaq dafa baax ci li nga xam ne day joxe wér-gu-yaram, muy randonnée pédestre bi ñu doon def nii.
Randonnée pédestre bi ñu daal di koy amal ngir daal di gën a ñaax askan wi ci njombe yi nga xamante ne lekk tëdd ak yu ni mel da koy faral di indi ak njëriñu tàggat yaram ci mbedduk Mbàkke yi lay. Waxtu woowee sax ñu ngi gën di xamle lan mooy mutuelle ci teewaayu inspecteur départemental ci wàllum tàggat yaram. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, dem ba Kédougou. Foofu nag association gynécologue yu Sénégal ñooy taxaw jigéen ya fa nekk. Jot nañ leen defal ay opération, naka noonu tam endoscopie. Lu ëpp 100 jigéen nag ñi daal di leen di xool, di loo xam te ne askan wa rafetlu nañ ko. Lépp nag jëm ci fexe ba ñu gën a jege kër docteur ñoom jigéen yi Kédougou. Leeral yeeg Ibrahima Jabaxate.
Ab caravane médicale bu ànd ak ay conférences scientifiques, ay activités soins, moom la Association sénégalaise des gynécologues obstétriciens amaloon fii ci hôpital régional bu Kédougou. Li ñu doon séntu ci caravane boobu mooy décentraliser activité asgo gi, waaye tamit gën a yokk expertise yi ci ay spécialités yi bëri ñi jege askan wi. Docteur Aminata Diagne.
Xam nga lu si bëri li ngay gën di gis si yenn yi ñuy mën a def si opéré ak yenn seet, Dakar lañ koy gën di mun di def. Donc ñun suñu ñëwee ba fii, dañuy bëgg tamit yi nga xam dañ koy def Dakar ñu mun ko def fii, nga xam ne ñii fi nekk ñu mun si bénéficier. Su boobaa tamit suñu collègues yi nekk fii tamit dinañ xam ne ñun ñoo leen jàppale leen si seen liggéey, te majorité bi ñu ngi Dakar. Donc ñoom ñi dañuy bañ ñu xalaat ne dañ leen fàtte. Donc pour def suñu élan de solidarité envers suñu collègues yi ak si biir population bi tamit, loolu moo tax ñu egsi ba fii.
Initiative bi ni mel war nañ ko gën a pérenniser pour jàppale jigéen yi fii ci diwaanu Kédougou. El Hadj Mouhamadou Dieng mooy directeur hôpital régional bu Kédougou.
Waaw, tant que ñu ngi am possibilité, daañ ko defal population yi, parce que en réalité nous sommes dans le service public. Hôpital bi dafa war a ubbeeku si wàllu population, te lu ñu ci gën a mën pour ubbil ko population bi pour que jafe-jafe yi mën a wàññeeku, faj mi mën a yem, loolu incha Allah saa yu ñu amee occasion, duñ ko mën di def toujours nag, mais de temps en temps saa yu ñu amee occasion bi dañuy ubbi comme ni ñu ubbee tey, permettre ak population bi, surtout ñu amul doole, ñu ñëw profité ci. Fàttali ne tey que opération yi ñu def yëpp dañ ko def gratuit, consultation yi ñu def yëpp dañ ko def gratuitement. Loolu pour permettre également population yi am ci accès.
Li tolloo ci 100 jigéen jot nañ leen defal endoscopie ak ay intervention chirurgicale te fayuñu dara. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Fama John lañ ci àndal. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Haj Ndiogu.
Niger lañ koy dooree. Juróom-ñaari xale lañ faat gannaaw ay cong yoo xam te ne ñu ngi ci jublu woon ci ay bandi.
Loolu la gouverneur bu Maradi wax. Maradi di gox ba nga xamante ni fa la mbir yi amee. Nee na ab njuumte la, ndaxte armée nigériane ñi nga doon ciblé ay bandi def ko tu ñaawteef. Ñeenti gone ñoo faatu ca saasa, ñetti ya bañ leen rawal hôpital ci lañ mujjee gaañu ginnaaw ay gaañu gaañu yu métti yu ñu am. Bu ñu sukkandikoo ci gouverneur dëkk ba, gone ya seeni waajur dañoo nekkoon ci ab xew-xew, xale ya doon foofu foofule, ci la frappe yi ñëwee dal seen kaw bu yëpp faat seen bakkan. Ca Guinée foofu nag tàmbali nañ ab opération bu yaa nangu lépp luy logement te ay opposant dëkk ca, bokk na ci Sidiya Touré. Bu ñu sukkandikoo ci direction du patrimoine guinéen, bien yooyu le état bu Guinée moo ko moom. Novembre 2021 ba léegi la ñuy tàmbali opération ba nag, waaye moom Sidi Touré nee na du.
Génn këram. Jàppal nañ ko nag ab app, nee nañ ko fii ak 28 février bu 10 heures jotee faaw mu génn kër googu nga xamante ni foofu la dëkk ca Guinée.
Ca Burkina Faso la ñuy dem wax ci enquête bi ñu ubbi jëm ci coup d'état bi fa am fan yi.
Xibaar bi ñu ngi ko siiwal tey ci altine gi. Autorité burkinabé yi ñoo ko def ginnaaw événement 23 ak 24 janvier yi nga xamante ni ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan, mooy putsch ba lépp 12 am ci ay gaañu gaañu. Lieutenant colonel Damiba ci boppu réew ma ni daal nañu def enquête bi ngir xam nu ñu def ba faatu. Moom nag joxe na dogal ci nii nañu fexe ba jàppale ñi nga xamante ni ñoo amee ay gaañu gaañu. Bu ñu desee ci Burkina foofu ba léegi nag, foofu nag président conseil constitutionnel ba moom gaañu na samedi gi di ñu génn fële ca France nga xamante ni fa lañ ko rawale woon. Ñu dem ci beneen dëkk du Soudan waxtaane ko, turam jamono yi siiw na loolu, Tupac, ñu gën koo xam ci Mohamed Adan. Moom nag contestation ba daanaka moo ko jiitee ci réew moomu le. 25 octobre bi passé, lépp 81 nit ñàkk nañ seen bakkan, am na ñoo xam teg nañ leen yoon, teg na leen loxo. Ñu ànd ceeg Awa Mbaye.
Mohamed Adam, tur bi ñu di ko yuuxu fu nekk ci mbedd Soudan yi, rawatina ci dëkk yu mag yi. Ñu ngi koy woowee tamit Tupac. Mi ngi am 17 at. Ba coup d'état ba xewee ba léegi, manifestant yi dañuy wàcc ci mbedd mi di wax ne nañu ko libéré, bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Avocat bi ñu ko jëlee expliqué na tey jii njiit ya nekk ci réew ma foofee ca Soudan dañu ko bëgg a taqal ci li nga xamante ne mooy faatuk général Barema Ahmad ci manifestation ya xewoon ca 13 ci weeru janvier, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu tukkee ci RFI. Moom nag Tupac, ca kaso ba mu nekk foofu la yëkkatee ay kàddu, jaarale ko ci ab message audio, jox ko naataangoom yi nga xamante ne ñu ngi ci terrain bi di manifester. Mu wax ne moom daful dara, innocent la, te bu ñu bàyyi seeni yoxoo nañu wëy ci xeex bi ngir ñu bàyyi ko mu génn. Ñu fàttali ne Mohamed Adam, ñu di ko woowee Tupac, takk der yi tegoon nañu ko loxo ci ab hôpital ca Khartoum. Foofee mu ñëwoon di laaj ndimbal ndax tànk ba dafa damoon 2 fan laata fitna ya am foofee ca réew ma. Waajuram yi nag di ko seet ba sax si mujjantal ba la ñu xam ne ma nga ca prison bu mag ba ñu tuddee ko Kober. Foofee nag waajuram yi, rawatina yaayam, nee na dañu koy fitnaal ba noppi ber ko.
Jërëjëf Awa Mbaye. Ñu ko ñu jeexalee ca Russie. Foofu la nag Russie moom nee na daal dafa teel di waxtaanee wàllum sommet diggante Joe Biden ak Vladimir Poutine ginnaaw crise bi nga xamante ni moo am ca Ukraine. Loolu nag di position Russie nga xamante ne nag Emmanuel Macron moo jëloon initiative dajale ñaari président ya. Waaye nag Washington dafa posé woon ab condition, nee na sommet ba du mën a am tant que Russie demul ca Ukraine envahir leen. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf soxna Fama Dione.
RFM Sport.
Egsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njóogu Jeen.
Wàllum football lañ ka dooree ak mbirum stade bi nar a tuddee Abdoulaye Wade. Kii di Abdoulaye Diaw rafetlu boobu dogal.
Ne lu jaadu la, lu jag la te lu nu waroon a def la, ndax bu nu xoolee Abdoulaye Wade, njiitu réew ba fi woon, fa mu jaare ak tàggatkat yaram yi, rawatina waa football ci atub Sénégal 92 ba Coupe d'Afrique, Coupe du monde 2002. Loolu mooy tax kon ñu mu yeeyoo gile tur. Lu ni mel moom mi ngi ko yëkkatee ji ci fajar ci RFM Matin.
Njiitu réew tax na lépp lu ñu yëkkati rek jëme ko ci yow, yelloo nga ko di njiitu réew. Faf nag mu nekk ci kër gu gën a mën a fédéré, parce que amul lu gën a mën a jubale lu dul sport. Bi ma déggee ni président Wade dañ koy ko tuddee, ñaari image dellu si ci man. D'abord Sénégal 92, Sénégal Kenya, mu ngi ci loge bi, ak bi ñuy dem Coupe du monde. Même avant ñuy dem Coupe du monde, bi ñu qualifié Coupe du monde rek, ngoon soosu maa ngi koy fàttali ko, man maa nekkoon ci studio RTS. Président Wade dugg na ci émission boobu. Rax ci dolli bi ñuy dem Sénégal, bi ñuy dem Coupe du monde 2002, image yooyu tey dafay dellu si ak doole. Le président Wade qui reçoit l'équipe pour la remise du drapeau. Keroog maillot Sénégal la sol, xale yi ñoo sol costume, président Wade sol maillot Sénégal. Ñu gagné match d'ouverture bi, mu génn ci bain de foule bi ci mbedd bi, daal di ni on est champion du monde parce que nous venons de battre l'équipe championne du monde. Muy image yu fraîche yuy dellu si tey jii di lu rafet. Te sànq ci suba si biñ ci waxtaanee, dafa am lu dellu si ci man, lu mag léebu. Loolu moo di lan? Doom day topp baay, rakk topp mag. Dafa feeñaat ci ñaaru stade yi. Macky Sall tudde na papaam stade, muy lu rafet, dugal ko ci léegi bu nga xamee ni waxtaan dara dootu fa raaf. Ku ñu tuddee stade.
Da ngay dund dund gu dul jeex. Macky Sall tudde na ko papaam.
Nekkoon doyen Lay Diaw ci stade bi ñu tuddee maître Abdoulaye Wade. Wax léegi Diagne ci wàllum lamb ak Reug Reug mi gagné démb guy gi daan ko. Léegi nag Reug Reug dugg na ci, bokk na ci VIP lamb ji.
Kenn du ko ayee loolu ndax jaar-jaar yi ak jëf yi mu jëf yi mu def ci làmb démb, rawatina na mu daanee guy gi. Loola mooy jàngati Abou Ndour, directeur publication journal bi di Les Arènes, wax na ak RFM.
Reug Reug démb moo doon fukkeelu kombaam ak juróom-benn ci lambi dóor. 10 combat ak juróom-benn nag, boo ci mënee am 14 ndam, am ci ñaari sans verdict. Kon Reug Reug tey dafa bokk ci mbër yu néew yi nga xam ne ñu ngi nekk ci làmb ji te amaguñu dégguñu muñal. Loolu ba bëreetul fi toll ni. Kon jàpp naa ne tey Reug Reug jaar na fa ay mbër doon jaar pour ñu ne léegi raw na ay maasam, war na mën a yéeg ci kaw. Kon tey suñ ko waxee, buñ ko waxul, buñ ko bëggee, buñ ko bëggul, Reug Reug wone na ci jaar-jaaram, ci xarañam, ci am dooleem, car macha Allah, wone na ne classe bi mu nekkoon bu doon examen jàll na, te léegi war na dugg ci fi ñuy wax la cour des grands. Cour des grands bi nga xam ne am na ñu fa nekk, ëpp ñu ko doole, dàqu ñu ko bëre, ëpp ñu ko mbooloo, donc amul lenn luñ ko ëppale. Donc tey jii Reug Reug wane na ne effectivement mérité na dem bëri ak lutteurs yi ñuy woowee ay VIP nekk ci kaw. Képp ku ko jëlul fi ñuy toll ni rek, dañ naan leneen a tax nga jël ko. Mbër bu nekk nag mën nga am sa plan de carrière, kenn ne ko doo am plan de carrière, mais mérite moom, maanaam wane sa bopp ba am agsi, Reug Reug def na ko, kon war na mën a bëri ak am bëri ci kaw.
Gannaaw football ak lamb, kon léegi dañuy wax wàllum basket la ñuy tëjee, wax ci sunu gaynde yi góor yi. Ñoom nag tey la ñuy amal seen tàggatu bu njëkk.
Mooy équipe nationale góor ñi war a jëm ci éliminatoire Coupe du monde 2023. Loolu ñu ngi ko jàpp 25 ba 27 ci weer wi ca Dakar Arena. Fédération sénégalaise basket bi amal boobu lay xew ni nag am na ay bus yu ñu teg ngir muy yóbbu nit ñi ak di leen indi. Loolu nag ñu ngi ko tàmbalee ci stade Marius Ndiaye, jaaree ba buntu stade Amadou Barry, waaye itam dina am université Gaston université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak la nga xam ne moo di buntu Pikine Icotaf. Loolu nag tàggatu bu njëkk bi équipe nationale bi Sénégal bi tey jii, pa bi moo leen di coaché, muy Mamadou Gueye pa bi. Takkusaan lañu ko jàpp. Ci pause boobu tam, équipe yi nekk ci championnat Sénégal bi naka lañ ko fas yéene dundee ngir bañ a ñàkk seen forme yu nu am? Soda Thiam laaj na yenn ci entraîneur.
Championnat de basket nag du am ci njeextalu ay bés bi ñu nekk. La ko waral nag moom moo di ñaareelu fenêtre éliminatoire mondial ñeel góor ñi bi nga xamante ni Sénégal moom moo koy daal di organiser. Waaye nag ci loolu, entraîneur yu club yi naru ñoo toog di xoolee. Bu ñu sukkandikoo ci Madiène Fall miy tàggat Louga Basket Club, dina def lépp ba joueuram yi bañ a yaafuus.
Voilà, peut-être danañ toog 2 semaines yoo xam doo jouer. On va dañuy wut ay match ami, ay match xaritoo, comme ni ñu koy waxee. Jéem a dem Ndar wala ñëw Thiès. Am na ñaari équipe yu fa nekk, am na aussi équipe yu nekk à Saint-Louis. Daan jéem a xool daal nu demee foofu jouer ak ñoom pour compenser donc vraiment ce temps là bi nga xam dañ koy perdre.
Gannaaw fenêtre boobee, Sénégal itam dina daal di dalal Basketball Africa League. Kay teewal la Sénégal ci jogante googe di Dakar Université Club nag moom dafay exempté ci diiru Basketball Africa League boobule. Waaye nag kay tàggat Dakar Université Club moom jël na ay matuwaayam. Ce parfait adjuvant.
Quand même mental bu baax la, parce que xalaatal na ñu perdre ñaari match, dinañ dem si bool bi ak mental bu faible, alors que basket mental la. Boo amee mental dina la permettre nga mën a def lu bari daal. Mais nag il faut pas ñu loolu nax suñu bopp, parce que beneen niveau la nag, beneen niveau la. Loolu laa wax ci vestiaire: bu dee ñu joué tey noonu lañ nar a dem joué bool bi, ah bu ëllëgee bu ñu jógee ci bool bi dinañ am kerse dem université entraîné, nañ kerse ñëw jouer championnat. Donc faut que ñu soit rigoureux suñu ñu gaaw, ñu soit beaucoup plus professionnel, bàyyi ay yenn détails, yenn déchets yi nga xam ne élémentaire daal.
Ci diirub bër googee nag, yenn ci ay entraîneur fas yéene ci amal ay jongante xaritoo, ña ca des gën a yokk seeni séance d'entraînement, lépp nag ngir bañ a am lu leen bett bu ñu dellu si waatee.
Tubarkàlla Njóogu.
Waaw Diagne.
Li ma jaaxal mooy démb ci drapeau yi Futurs Médias ji, yow ñëwuloo.
Ñëwuma.
Da nga dem toog ca kër ga.
Mais yegg si naa.
Da nga war a joxe sa ndawtal nag.
Ndawtalaat.
Même boo ñëwul kay nga yóbbante sa ndawtal sax.
Ndawtalaat xanaa. Ñaata yoon?
Koo ko jox xanaa? Ablaye nga ko jox xanaa.
Téléphone ba xam wala Ablaye, si Ablaye la tagge boobu.
Si Ablaye la tam kon.
Kon Ablaye la ko tagal boo dee waxtaan ak Ablaye.
RFM li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ay muuma yu toog di waxtaan, kenn du dégg, kenn du déglu. Noonee la journal L'As tuddee négociation yi dox ci diggante gouvernement bi ak syndicat yi jàngalekat yi. Yëral xët mu njëkk journal bi: enveloppe bu 69 milliards bi état bi nakkoon teg ci taabal ji te syndicat yi jàngalekat yi ne woon dafa néew, état bi yokk na ko ba ci 90 milliards. Waaye taxul ba léegi lëj-lëj yam ci njàng meek njàngale mi lijjantiku. G7 di kuréel gi jaboote syndicat yi jàngalekat Yi gën a mag ci réew mi ñoo ne li ñu bëgg moo di gouvernement bi respecté la ñu waxtaane woon ci commission technique ba. Le Quotidien nañu ci ak doo dàqe ci la gouvernement bi ak syndicat jàngalekat yi toll. État bi teg na ci taabal ci xaalis bu bari, 90 milliards, ngir yokkee ko payrug jàngalekat yi, waaye waa SAEMS CUSEMS dañu koo xeeb, nee nañu doyul. Vox Populi nañu gouvernement bi nangu naa dem ba ci 100 milliards yu manqué fukk. Syndicat jàngalekat yi ne bala ñu cee mën a wax dara, xam ndax dañu koy nangu am dañu koy gàntal, il faut que dañu ciy waxtaan ak seen base bi bu nuppi. Vox Populi xamal ñu it ne ci alxames ji di ñëw ci la ñu war a delluwaat ci négociation ya. La Tribune nañu syndicat jàngalekat yi mayewuñ dara. 90 milliards li leen état bi wax taxul ñu teggi seen pression, waaye ñoom jàngalekat yi, yéenekaay bi nee nañu bari na ay kuréel ak i mbootaay yu nekk ci réew mi ñoo ngi leen di ñaq-ñaqal, teg leen pression ngir ñu dakkal seen grève yi, delluwaat ci classe yi jàngale ji. L'info nañu ba fi ñuy waxe ak yéen, négociation gouvernement syndicat enseignant demul cëng dikkul mbaylaar. Sud Quotidien nañu te sax dafay bëgg a yàgg. Gouvernement bi def na ay proposition, jàngalekat yi ne bala ñu ci mën a wax dara faaw dañuy waxtaan ak seen base bi ba nuppi. Alxames ji di ñëw ci la ñu woote waat meneenum ndaje ngir wutuk déggoo ci seen biir. Gouvernement bi ak jàngalekat yi fa ñu giitoo, L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Ubbil yéenekaay bi ci indemnité yi mu di ndàmpaay. L'Obs nee nañu ca foofee fa la ñaari wàll yi déggoowul. Li ñu doon dégg démb, journal yépp xëy nañu ko dëggalal tey, mu di stade bu bees ba ñu tabax ca Diamniadio, maître Abdoulaye Wade la ñu koy tudde. Journal Bés Bi Le Jour ne ñu njiit réew mi Macky Sall moo jël dogal bi, Abdoulaye Wade nangul ko ko. Li xawatee xelu journal bi ci wax ji moo di lu tax Wade bàyyi ba ñu jógee ci wotey local yi jëm ci gouvernement bu yees bu ñu war a taxawal ci réew mi, muy soog a nangu ñu koy tuddee dara ci réew mi. Walf Quotidien ne ko moo jaaxal ñëpp, ndax bi fi Macky Sall bëggee woon a jël ay daporub jas bi tuddee ko ko moom Abdoulaye Wade, góor gi dane woon mukk du ci dal, te bu ko Macky Sall defee dina ko porter plainte. Walf nañu Abdoulaye Wade mi ne woon du lekk ci mbëtt mi, tey ji moo nangoon naan ci ñeex mi. Source A nañu tey day waxatu ci dara lu dul bég ci stade du Sénégal bi lañ ko tudde, war ko inauguré ci teewaayu kilifa yu bari. Les Échos nañu juróom jàpp juróom benn njiit réew ñoo ngi leen di xaar ci inauguration bi. Leneen li journal Les Échos gis ci yëf yi moo di stade du Sénégal bi Macky Sall jël tuddee ko Abdoulaye Wade mooy delloo na wàttu ca ndaala bu nuppit sargal na góor gi. Stade boobee, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne suba ci lañ ko war a daloo, mu dib xew-xew bu rëy bu war a doon ci teewaayu ay gan yu mag. Ay confidence di ndénkaan yu mag L'Observateur xëy na ko amee ci ay jigéen yu mës a dund viol ci réew mi, bokk ci ñoom Asta Seck, Fari Ngom, NDS ba ci Alimatu Diop mi wax waa L'Observateur ne nijaayam lenqe ak magam ju góor ñoo ko doon violé ba ci la jugee yàqu ci góor. Jigéen ñi seen sëy yi di yëngu ndax marché bu naqari ak njëgu dund gu seer xëy nañu di wax ci Source A. Kenn ci ñoom ñu naan ko Ndey Muur nee na waa Source A ay fana ngi du wax jëkkër ji wax, ndax jëkkër ji da koo mere, ndax nee na dafa mën a laaj. Loolee moo yëngal ab sëyam ba tax sëy bay rëg-rëg yi guy gi rëg-rëg yëngal ba mu rëg-rëg yi démb mu sempi ko sànni. Sunu lambu ci la xëy xamal ñu ne démb la woon lambu ji ci Arène nationale. Sénégal Entertainment Group moo ko tëggoon, tudde woon ko drapeau Groupe Futurs Médias. Yéen kaay bi nañu ci 3 minutes yu teg 40 seconde ak benn ci la rëg-rëg yëngal guy gi, nërmeel ko, validé tikem wutali VIP.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Kon mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Gis-gis ñuy waxtaane tey wàllum njàng mi ak ndaje bi mujj bi doxoon diggante nguur gi ak syndicat jàngalekat yi. Ñoom leen ko nag bërki démb ci samedi ji. Nguur gi nag defi jéego jëm nag ci saafara tawati jàngalekat yi. Ci loolu nag ñu xam ne kon yokk nañ sa loxo lu toll ci 90 milliards daañu ko génne ngir fexe daal ba dal daal di am ci njàng mi. Ngir waxtaan wi ni mel nag daañu ci ànd ak Sohaibou Badiane. Sohaibou Badiane di directeur des ressources humaines ca ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi. Daañu ànd tam ak Cheikh Mbow, directeur exécutif bu COSYDEP. Ñu ngay xamal ne Sohaibou Badiane jàppandeegul, kon dañuy tàmbali ak Cheikh Mbow. Monsieur Mbow, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, Alaaji Njoogu.
Waaw, barki démb ndaje amaat na diggante syndicat jàngalekat yi ak nguur gi. Nguur gi ba passé 69 milliards la ñu waxoon ne daañu ko génnee dimbali ko jox ko jàngalekat yi ci wàllum ndàmpaay bi yoon ñu yokk ci ren 20 milliards ak benn, 90 milliards. Ba léegi nag ñuy xaar jàngalekat yi fu ñuy taxawee. Alxamis beneen ndaje war a am, ndax mu yaakaar mën na am ci ne juboo dina am, jàngalekat yi daañu lever mot d'ordre grève.
Waaw, bu ñu leen nuyoo déjà, nuyu aussi inspecteur Badiane bi nga xam ne xëy na mu ngi ñëw rejoindre ñu, wane évidemment suñu njàkkare ci li nga xam ne moom moo xew ci jàng beeg jàngale bi, te ñun ñëpp, askan bi yëpp nekk sous stress. Ñuy fàttali ni xale yi fi ñu toll, boo ko doon natt, am na 300 waxtu woo xam ne déjà ñàkk gum nañ ko, te xale yi ko ñàkk mooy surtout xale yi nekk ci école publique. Te bu subaa bu ñu juboo, bu ñu def examen, du ñu seet ki mat la woon ak ki manqué la woon. Beneen bi nga xam ne gis nañ ko mooy askan bi yëpp jaaxle nañ. Et ensuite fi ñu toll sax am na yeneen travailleurs yi nga xam ne ñoo ngi jóg ñoom it di am lu ñuy laaj. Kon nag wax nga ko, waxtaan bi ñu amoon samedi passé Li fa jóge mooy taxul ñu lever mot d'ordre bi, waaye li fa jóge mooy ñu seetlu ñun ñëpp ni am na ay jéego yi nga xam ni nguur gi def na ko ci li mu jàppoon bu njëkk ak jàngalekat yi. Jéego yooyu, même bu nekkee ni jàngalekat yi xeeb nañ ko, ndax ñoom li ñu jàpp mooy nu ñuy fexe bay yemale ñëpp ñi nga xam ni pas égalité mais équité, ñëpp ñi nga xam ne ñooy liggéeyal nguur gi. Loolu lañ teg ci table bi. Ñu gëm ni évidemment que bu ñu xoolee ci jéego yi am, xool ci le fait que sax toog nañ ay weer, wax dëgg Yàlla, nguur gi faale tontuwul woon ci système de rémunération bi, léegi tontu na ci. Donc loolu benn jéego la. Am na lu mu teg ci table bi, beneen jéego la. Bu ñu xoolee ci loolu, xëy na mën naa tax ba militant yi nekk à la base danañ mën a jox seeni secrétaires généraux ndigal pour ñu mën a suspendre mot d'ordre.
Mais justement, jéego yi nguur gi def yokk yokkaat ba yegg ba ci 90 milliards ngir jox leen ko, xanaa nag lay amatul ci jàngalekat yi, war nañoo mën a dellu te loolu noonu war a dellu ci classe yi quand même.
Xam nga, 90 milliards boo ko déggee yaatu na, mais jàngalekat bi xëy na li ko yitteel mooy bu weer bi dee moom, bu tàllee loxoom ñaar lan lañ ciy teg.
Mais dina ko yëg quand même, jàngalekat daañu ko yëg bu baax a baax, parce que yenn yi sax 100% yokku la ci wàllum indemnité, noo def daañu ko yëg ci seen wàllu payoor.
Waaw, très bien, loolu ñoom ñoo koy apprécier, parce que xam nga ñun suñu rôle mooy surtout ñu faciliter, fexe ba nga xam ni waxtaan dana am seen diggante ngir jàng bañ a mën a taxaw ci biir réew mi. Ñoom ñooy apprécier fànn boobu. Li nga xam ne ñun jàpp nañ ko mooy fi mu toll, lépp li nga xam ne jëm na ci payooru ñi liggéeyal nguur gi, notamment jàngalekat yi, ñun askan beeg nguur gi yëpp ci am intérêt, parce que bu ñu sañoon dañuy am jàngalekat boo xam ne bu duggee ci classe am, xel mi yëpp lay nekk ci classe am, xel mi du nekk ci ay xarmat, xel mi du nekk ci diggante ay nu muy taqalee. Et donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñu laajte. Mais gëm nañ ni loolu nga xam ne mooy système de rémunération bi te mu jaxasoo woon ci at yële weesu, jaxasoo jaxasoo bu xóot, xëy na nekkul lu ñu mën a lijjanti ci benn fan. Donc ndànk-ndànk lañ koy mën a tabax ba egg nag ci un système plus équitable. Et donc de ce point de vue, tey li nga xam ne moom la ñu yaakaar mooy secrétaires généraux yi, bu ñu waxtaan ak seen militants, danañ gis ni am na jéego yoo xam ne ñoom def nañ ko ci bi ñu nekkee secrétaire général, te xëy na xeex du yem ci benn fan. Bu suba ak gannaaw suba dana am ñeneen ñoo xam ne ñoo leen relayer. Et donc pour ñun jéego yooyu nañ ko gis, bu ko defee xale yi mën a dellu ci l'école bi. Loolu mooy benn. Mais ñaar, na nguur gi nag jublu ci nag seet nan lay lijjantiwaatee loolu nga xam ne ñëpp nangu doon di jaxasoo na te mu jëm ci système de rémunération bi. Loolu nag xëy na bu ñu koy def dana weesu jàngalekat yi. Statut général des fonctionnaires la ñu war a adressé, te loolu fonctionnaire yëpp évidemment ñoom lay lekk ñu xam ni mu laaj. Kon te nag ñun am nañ yaakaar ni xëy na bu ñu ñëwee alxames, nguur gi dana tenir compte ci observation yu ndaw yi nga xam ne jàngalekat yi defoon nañ ko ci saal ba te ñu fekkee ko. Ensuite que jàngalekat danañ dellu si jàpp ni am na ay jéego, am na même bu fajul seen soxla yëpp, mais bu ñu xoolee ci histoire syndicale danañ gis ni jéego yi am yi ñuy am nii ren, wax dëgg Yàlla mosuñu ko am. Donc gàcce gàllaama seen secrétaire général.
War nañu ànd ak Saybou Badiane, waaye teewagul. Saybou Badiane di directeur des ressources humaines, ministère éducation, mbir yi jàppandegul le temps que muy yegg si. Monsieur Mbow, est-ce que nguur gi tamit gisoo ne li mu taxawee nii, bu ko defoon bu yàgg ba léegi, kon xale yi ña nga woon ci classe yi, waxtu wi daan lañu fekk ñu jàngi, waaye du nekk ci mbedd yi ay débrayage grève di am? Li mu mujjee nii, xëy na war nañu xoolaat ba nga xam te ne daañu teel a jug di anticiper problème yi ba lu mel ni bañ amati.
Waaw, loolu wax nañ ko si nasaraan, di fàttali ni xam nga situation bi ñu toll ba ñun ñëpp ñu jaxasoo jaaxle, wax dëgg Yàlla ñoo ko teg suñu bopp, nguur gi moo ko teg boppam. Parce que bu ñu seetee gëstu bi mu génnee yàgg na, war na ëpp léegi ay 5 at. Donc laajte bi pour ñu jàkkaarloog moom yàgg na te nguur gi defu ko. Kon nag finalement ñun ñooy toog ba ay situation ba mu sës, ñu doog a jóg di ko colmater, di ko lijjanti nan lañ ci takkalee pour génn ci. Loolu il faut ñu génn ci. Sénégal am na chance su am benn dispositif boo xam ni lépp lu jëm ci yëglu mooy alerte, danañ ko jot à temps. Syndicat yi danañ def seen i préavis, danañ def seen i communiqué. Ñun gis nga li ñu liggéey ci nos vacances pour l'école, ñeneen ñoo ngi def leneen. Donc alerte yëpp danañ ko jot ci waxtu. Li ci des mooy ñu mën koo jàngat ci waxtu, jàkkaarloog moom lu mu jafe-jafe ci waxtu. Loolu mooy waral ba boo koy traité doo ko traité sous stress. Autrement li ñu dal mooy ñu ñëpp ñoo ngi nii, ku nekk li nga doon def bàyyi nga ko, ñëpp jóg ci seet nan lay l'école bi di ànd ak dal, te loolu dafa nekkul loo xam du gën. Donc daal xam naa ne li am solo mooy tey bu ñu génnee ci lii, ñu tirer leçon yi ba nga xam ne lu mel nii dafay mën a weesu, parce que réew mi intelligence am weesu na ñuy nekk ci situation wu dernière minute pour di régler ay situation. Donc loolu après la, mais fi ñu toll, li ñu yitteel mooy nu ñuy def ba suñuy doom delluwaat ci l'école ya, parce que xale yi seen place nekkul école, nekkul Et donc te li ñu ñàkk ci waxtu, boo ci dendaleeg li ñu ñàkkoon ci jamonoy Covid bi 4 weer, kon nag am nañ toutes les raisons pour ñu tiit.
ci mbedd bi.
Kon nañ fexe ba
Léegi waxtu yooyu xale yi perte, jànguñu ko ci quantum horaire bi nga xamante ne yëg na ko bu baax a baax. Loolu naka lañ mën a fexee ba nga xamante ne jéem ko dabu daante donte dabu yi sax mënta nekk, mais jéem ko dabu ba nga xamante ne xale yi lañ waroon a jàng as tuut sax daañu ko dugal seen bopp jàng ko?
Xam nga, système bi am na ay kàngam yoo xam ni muy IA ak IEF yi ak jàngalekat craie en main ñu yore craie yi. Buñ ci eggee, incha Allah, bu Yàlla defee ñu mën a delluwaat ci jàmm à partir de ce jeudi là, ñoom danañ mën a am ay pexe yoo xam ni danañ mën a rattraper waat loolu li nga xam ne mën nañu perte. Fi ñu toll duggaguñu ci zone rouge, mais bu ñu rombee jeudi bi rek, génn ci mois de février rek, jàpp nañ ni zone boo xam ne zone bu compliqué lay doon pour ñu mën a.
Mais déjà 2 weer ak 2 weer lu tegal tamit, boo ko jàngul tamit noo def day am impact tam ci xale yi.
Dina am impact. Moom laa wax ni xëy na kilifa yi fi nekk ak kàngam yi fi nekk am nañ pexe nuñ ko mën a lijjantee, en plus du fait que xëy na am nañ expérience puusaat tuuti année scolaire bi. Loolu yëpp danañ ci egg ji, mais li ëpp solo pour ñun mooy tey ñu xam ni nguur gi am na jéego yi nga xam ni def na ko, naam matewul lépp, naam corrigé wul iniquité yi nga xam ni yëpp moom la jàngalekat teg ci bi, mais jéego yi nga xam ni war nañ cee wax gàcce galaam jàngalekat yi, parce que ñoom ñoo tax évidemment ba moom évolution cette année. Maintenant nañu nangu jéego yi. Bu ko defee ñu xam ni ñoom am na lu ñu am tey loo xam ne ñeneen ñoo ko xeexoon. Ñoom it mënuñoo régler problème yëpp ñoom kese tey ji. Donc évidemment que dana am loo xam danañ ko def, dana am lu ci des bu ñeneen ñëwee eggale ko. Mais li nga xam ni mooy li am dëgg mooy injustice sociale la nit mënta nangu, te nguur gi ci boppam nangu woon na ni système mu rémunération bi dafa déréglé, donc war nañ ko corriger. Mais xëy na bu ñu koy corriger, fi ñu koy jaarale, centrale syndicale yi ñoom ñoo ko war a porter, parce que statut général des fonctionnaires mooy li nga xam ne war nañ koo laalaat bu ñu ko bëggee corriger ba pas am égalité, mais nekk dans une approche équitable. Donc loolu jàpp naa ni suñu réew war na ci egg. Am nañ moyen pour egg ci, am nañ xam-xam pour egg ci, am nañ kàngam pour egg ci.
Léegi l'école bi, at mu nekk li ñuy wax mooy comment faire pour sauver l'année scolaire, nag la ñuy fexee ba saafara jafe-jafe yi. Ku nekk tiit, waajur yi seen nekk ci njàqare, seen fit dem. Loolu tamit, est-ce que jotu ñu lijjanti ko jamono ji nga xamante ne nguur gi 90 milliards génne na ko, mu nekk loo xamante ne du lu ndaw te day am njeexital bu baax a baax ci nekk nu jàngalekat yi? Est-ce que jotul ñu xool ñaari wàll yi ni ñu signé benn genre trêve, boole ko ci protocole ba nga xamante ne diiru ko at wala 2 at wala lu ko ëpp grève du am ci njàng mi?
Waaw, loolu incha Allah, loolu mooy li nga xam ni li ñu réew di jàng bi soxla, parce que fi ñu toll alxames, jàpp nañ ni bu ñu dajee war nañoo mën a juboo ci li ñu juboo, mooy accords yi ñu acté ko. Yi ñu juboowul it ñu juboo ci li ñu juboowul, désaccords yi aussi ñu acté ko. Bu ñu ko defee ñu am nag benn dispositif buy surveiller application wu loolu nga xam ne juboo nañ ko, ba nga xam ne bi yoon li ñu juboo du indi, du nekkaat encore objet de grève. Loolu bu ñu ko stabiliser, régler les questions d'ordre matériel, ay système de rémunération, ay système de nan la ñuy jàllee, nan la ñuy amee ay, comment on appelle, seen passe validation. Bu ñu régler question yooyu nga xam ni wax dëgg Yàlla fonctionnement régulier et normal de l'institution scolaire permettre nañu régler ko sans jàngalekat yi génn seen classe. Bu ñu ko régler nag ñu mën a jàkkaarloog li nga xam ne moo jëm ci sauver l'école comme ni nga wax, parce que sauver l'école, bu ñu puusul question matériel yooyu duñ ko def, ndax sauver l'école mooy fexe ba droit à l'éducation du ñu bañ a bedd kenn, ba xale yi nekk ci mbedd mi, nekkuñu ci école yi, nekkuñu ci daara yi, nekkuñu ci atelier yi, ñu dugg ci l'école. Loolu dañoo war a am jotam, te bëri nañ, weesu nañ million. Sauver l'école mooy fexe ba lépp lu mën a tax ba xale bu duggee l'école tel fa génn, mooy frais exorbitants yi leen di laaj. Loolu war nañ cee mën jàkkaarloo. Problème état civil yi, problème environnement des apprentissages, mooy li wër l'école bi, parce que l'école du jàngalekat kese ak craie bi ak élève bi, mais li ko wër il faut ñu mën koo ñoŋal. Te xëy na foofu aussi ñoo ngi ciy xaar maire yi nga xam ne ñoom la ñu fal bu bees, ba nga xam ne suñu l'école dana répondre aux normes. Fexe ba tout ce qui est norme pédagogique, mooy intrant yi.
Ak jàngalekat yi tamit ñu def yooyu, ñu def ko seen i priorité ñoom tam, au lieu chaque fois fu leen dégg rek ba ñëpp di leen ko bàkkee wàllum xaalis ay doon yooyu noonu. Environnement scolaire ak abri provisoire nekk na loo xam te ne war na leen yitteel ñoom tam.
Loolu daf leen war a yitteel, mais il faut ñu pousse question d'ordre matériel yooyu pour mën a jàkkaarloo nag ak vrai enjeu yi. Vrai enjeu yi jëm na ci yokk jàngalekat yi, yokk table banc yi, wàññi effectifu classe yi, fexe ba école yi am ndox, am répondre environnement, fexe ba am qualité, ba xale boo xam ne bu duggee l'école nekkul kese garderie ci moom, mais da ciy am possibilité de changer. Fexe it ba école di attirer nit ñi, ba nit ñi gën ko wóoluwaat. Fi ñu toll, wóolute bi des na ci diggante askan wi ak l'école bi, wóolute bi des na ci diggante jàngalekat bi ak askan bi. Donc du ñuy revaloriser fonction enseignante, du ñuy revaloriser l'école publique, ba nga xam ni waajur bu ne dana fex li muy gént mooy doomam nekk jàngalekat, xale bu ne ne su ma màggee ñi mën si ñun bëgg nekk ñi nga xam ne ñooy tabax ñi war a tabax réew mi. Loolu war nañ ciy jëm. Te loolu pour jëm ci nag évidemment question yi nga xam ni Jëm na ci ay nan leen di fayee, ay indemnité lu leen di yoreel, ay système de rémunération et justice, équité, dañ ko war a pousse régler ko définitivement. Gëm nañ daal fi ñu toll que alxames nekk na bisu yaakaar, parce que buñ ci génnee te amu ci accord, wax dëgg Yàlla, situation dana gën a compliqué. Yaakaar googu nag ñoo ngi déglu jàng secrétaire généraux de syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo ngi déglu ñoom it seen i mandat.
Mais école bi tamit est soxlawul pacte de stabilité, maanaam suñu déggoo goo xamante ne nguur gi ak jàngalekat yi ne diir bi lu mat 5 at wala 10 at yoo xamante ne grève du am, ba nga xamante ne dal dina am ci njàng mi, xale yi jàng ci anam yi mu waree?
Ankay, pacte de stabilité dafa nekk loo xam ni buñ ko amul day nekk ñu signé ko bañ koo signé, même bu nekkee c'est de manière tacite, dafa war a nekk loo xam ni dañ cee war a jëm bu ñu xoolee xale yi waxtu yi ñu ñàkk te ñu cumulé ko ci at yi nga xam ne yëpp lañu weesu. Loolu mooy benn. Ñaar, jàpp nañ ni base pacte de stabilité bi boobu mooy confiance. Donc il faut question yu sew yi nga xam ni jàngalekat ñoo ngi koy teg ci ay am naa retard si sa vie, su may kayit manqué na ci la ñu mën koo pousse, mën a régler ces questions d'ordre matériel comme j'ai dit. Bu ñu ko régler, confiance bi dana rétablir ba nga xam da nga mën a dugg ci pacte de stabilité. Jëpp nañ daal ni li ëpp solo mooy ñu fexewaat ba école bi di fonctionner waat de manière normale. Ñun ay jàngalekat lañ, man jàngale naa ay lu toll 30 at avant, hein, mais liñ doon gis mooy ay yenn am na yenn mbir yoo xam doo woon génn sa classe doo di ko lijjanti. Donc il faut que mu am fonctionnement régulier ba nga xam ni ki nekk finance, ki nekk fonction publique, ki nekk urbanisme, ku nekk def li mu war a def. Loolu mooy waral ñu delluwaat ci école boo xam ne day fonctionner de manière régulière et normale. Et donc ça qui nous permet nag ñu mën a jàkkaarloog yenn question en enjeu. Te loolu, pour le faire, il faut que dialogue bañ a ñëw kese bu ñu amee jafe-jafe, mais dialogue nekk la règle. Loolu mooy première chose. Mais pour ce faire aussi, il faut évidemment que yenn question yu jafe, parce que question rémunération bi ñu teg, c'est une question très complexe. Pour adresser ko lu jafe la, pour satisfaire totalement enseignants yi lu jafe la.
Déjà boo satisfaire enseignants yi, ñeneen ñi taxaw, gis nañu syndicat santé yi ñoom tamit taxaw nañu ne nguur gi la mu déggoon ak ñoom ne leen ko jox. Problème boo réglé rek, benn problème ñëw tamit si wàllu indemnité yi, parce que y a disparité bu mag bu ci am.
Moo tax lu mu jafe-jafe, xam nga, question moom bi gën a jafe nga war a gën a jàkkaarlool. Kilifa, question bi gën a jafe la war a jàkkaarlool. Donc nañ ciy jóg à temps, ci waxtaanee à temps, di ko régler de manière globale, bañ ko di régler ci pàcc pàcc, parce que loolu mooy indi frustration. Kii jàpp ni da nga am kumba ndey ndey, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Bu ñu ko dee régler de manière globale, évidemment que dana am sentiment de justice et du ñu amati sentiment de frustration. Loolu mooy waral ku nekk ci liggéey bi nga nekk da nga jéem a joxe sa maximum. Kon daal jàpp nañ ne fi ñu toll, waxtaan wi ñu génn, yaakaar war nañ cee mën a génn, parce que am na ay jéego quand même yu am solo yoo xam ne ñun nangu nañ ni nguur gi def na ko. Donc gàcce gàllaama secrétaire généraux de syndicat yi nga xam ni fexe nañ ba nguur gi jàkkaarloog système bi, fexe ba def ay propositions. Maintenant nag ñoo ngi ñaan évidemment que bu ñu eggee jeudi ñu mën a acté li ñu juboo, acté li ñu juboowul. Ensuite nag xale yi mën a dellu ci l'école bi.
Jërëjëf.
Dialogue bi continuer véritablement ba nga xam dana am.
Jërëjëf Cheikh Mbow, ñi koy sant di koy gërëm, moom Cheikh Mbow di directeur exécutif bu COSYDEP, ñi koy jaajëfal baax ci ànd beeg RFM ci gis-gis. Waroon na ànd ak Sohaibou Badiane, DRH, ministre éducation nationale, waaye mujj ñu ko ànd ak moom ci wolof bi, ñu ci jéglu mbokk yi. Mu nekkoon kon gis-gis, nekkoon xibaaru diggu bëccëg gi. El Hadji Ndiogou Diène ngeen ci àndaloon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ca production, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci dëkk bi, ñu yendu jàmm.